Khalifa Ababacar Sall, Observateur xëye tey ak li ñu ne moo waral mënagul a am ba léegi ci njëggalu président di grâce. Yéene kaay bi ne nekkuñ ci sport de, waaye yëf yi du saf ab jeu, jongante jongante boo xam ne ku ne ci ñaari wàll yi ko séq da nga bëgg a jël ngañaay li ci mujjantal. Waaye fi nu toll, jeu bi ci li ñu ne mooy ab sur place, sur place bu nar a yàgg nag, ndax yéene kaay bi daa gis ne dina yàgg ci ñoom ñaar ñëpp, ndax muy Khalifa Ababacar Sall mi def ci kaso bi 7 fan ci weeru mars 2017 ak léegi, di ci président Macky Sall mi déggoo woon su lépp jeexee ci wàllu yoon mu jëfandikoo mu ne la ko sañ-sañ may ne président. Observateur ne yëf yi la ko tee am nag mooy exigence, exigence bu président Macky Sall def, maanaam lu mu teg ci table ji ne lu munta ñàkk la. La mu bëgg nag mooy ab këyit, këyit bi màndargal ab jéggalu, moo xam mu tukkee ci Khalifa Ababacar Sall ci boppam wala kenn ci avocat wala it ab jegeñaale. Ndax nag ñu ne moom président mënuta ñaaw ci xare bi baal ku jéggaluwul, ndax nag ci politique la ñu ne. Ca boobaak léegi muy opposition bi di jegeñaale Khalifa Sall wala société civile bu Sénégal, fu ne ay xeerang fay bawoo jëm ci moom, ci naan daa bëgg rek lu may rey ab noon politique. Observateur ne moom président nag loolee bu dee moom lay xaar dina fa yàgg ku moywul, ndax muy Khalifa Sall di ay jegeñaaleem ñoom ba fii ak njéggalu moom waxuñu ko. Loolee duñu ko may ne plaisir Macky Sall, ñu ne duñu ko may occasion mu raxasaat deram ci baale ginnaaw bi mu gasaleeg ndëgg sërëx politique Khalifa Sall. Tubaab bi doon fexee gasal ndëgg sërëx maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, moom naan da ko yóbbu géej ak yeneen, su yëgoon du ko def. Yëf ya dafa doxee jolli ca dootul fay bu mukk. Jumaay Masalikul Jinaan ne fàng ci xolam Ndakaaru doon ci misaal ngir nag inauguré gi ku tedd gi xalif général ku lu murit Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci Ndakaaru dimanche ak léegi. Vox Populi ne fa mu dal nag ca kër Serigne Touba ga ca Colobane, fu ney taalibe di fa bawoo ngir ziyaari jumaa ji ci boppam nag. Laas moom gis ne bunker lañu ko def jamono yi, maanaam foo xamante ni kaaraange gu jéggi dayoo ko muur. Yéene kaay bi ne 1600 alkaati la kilifa yi mobilisé ngir inauguré gi. Le Quotidien ne Masalikul Jinaan jamono yi dañu ko may gët lool, teg ca plan de circulation ci Ndakaaru boo xamante ni alxamis lay tàmbali jàpp àjjuma sunu noppee incha Allah ci xew wi, xew wi ñeel dalloog néegu Yàlla bu taaru boobee, macha Allah, Masalikul Jinaan. Ñi bëggoon ras dem ci xew wi nag sunu yeboo moytu, ndax Vox Populi nee na opération setal Ndakaaru ci ay wuyoom la police bi jógtee ca woolu na ci wàllu woowu interpellé 587 ci ay doomu aadama. Yeneen ni wuyu di ñi doon fexe jàllale ci lu takku cocaïne ca pooram Ndakaaru ak it ñenn ca compal. Libération ne bokk na ca kuñ naan Malick Thiandoum, ñu koy woowee Maam As, 2 kilo lañu fekkee ak moom. Bañ ko jàppee it ci drogue boobee, mu ngi doon fexe muccal boppam di joxe xibaar ak révélation ñeel cartel bi di mbootaayu ko trafiquant yi, di ko jox kon ne ay xibaar waa police. Yéene kaay bi ñëwaat na nag ci num doon ravitaillé moom Maam As ngoon gu ne bu 20 heures ay kiliyaanam ci Médina. IPRES, directeur général ba Mamadou Sy Mbengue, le Direct Info xëye tey di listixaari mbiram jamono yi ne du saf ku toog ci siis buy fetaxu ca la ko sànq ñu ne mooy la mu dëkk PCA ba di Mamadou Racine Sy. Yéene kaay bi ne ci lu yàggatul conseil d'administration bi sax daanu daje ngir jëlee ko fa. Ca kër gii di Office national des pupilles de la nation moom, Les Échos ne ab nguuroog noos la ñu fa nekkee ña yore kër googee ci lu dul njariñu benn yoon gune yi nga xamante ni ñoom ñoo tax a jóg mbir ma di ñi état bi doomoo. Directeur ba Mamadou Saliou Diallo tuumaal nañu ko fa njëndam wote ñetti yoon, ñu ne ci 3 at rek 26 million ñu dugal ko ci colonie de vacances bu 37 tout tànk àndoon ca Somone ak 34 millions yeneen ci colonie de vacances ca Gambie. Ca ñi ëpp ci xale yi ñu ne du gune yi état bi doomoo, waaye doomi personnel ba. Waaye Papa Ndiambe Sène di daaf ba ba tey ci Les Échos weddi na ba mu set wicc ne ñoom contrôle état bi at mu ca ne ñu ñëw fa ñoom daal di lox mbën mbir yi ca bu fa amoon yorinu bon ñoo koy njëkk a wax. Ñu des ak Les Échos ak bâtonnier de l'ordre des avocats bu Sénégal bi wax ak i naatangoom avocat yi wër di plaider rek guddeeg bëccëg ci média yi. Loolee la bëgg mu dakk, jalgati la ko jàppe ci seen règlement intérieur bi ñu tënku ca nag. Mu ne ñoom avocat yi nag kenn war leen a jiitu ci wàccoo geeg yoonal gi métier mi laaj. Mamadou Badio Camara moom di premier président Cour suprême bu Sénégal ci Sud Quotidien leeral la def jëm ci wàllu liberté de la presse, tekkiwul mu ne liberté yëkkati wax ju bon, yàq der na ko noonu walay saaga jëmee ci keneen, donte warees nañu gàddul nag journaliste yi seenu kaaraange ba mu mat. Moom kilifa gi sëñ Camara doon yëkkate yooyu kàddu ci bi muy jiite talaata ji ubbi teg atelier dim ndaje mënu jagleloon juge Cour suprême Afrique sowu jant ci wàllum kaaraange journaliste yi. Métier beneen di nappam cosaan mi, pêche artisanale bi la yéenekaay bi di Enquête xëy tey ak i jafe-jafeem. Daanaka nërmeelu nañu ne ca Yoof ndox yu bon yi, lii di caaxi nilon yi ak it yenn ci engin ñi sàcc géej gi naka noonu, loolu lépp tax na jën manqué fa. Ci Guet Ndar moom, donte accord am na ak Mauritanie, ñu ne ba tey jafe-jafe yaa nga fa ci secteur ak napp mi. Yeneen i jafe-jafe di accident yi. Ci yéenekaay bi capitaine de vaisseau Mamadou Ndiaye di wax ne yooyu accident bari na lool jamono yi. La Tribune xëye moom président Macky Sall bu janoo ki xiini miini yu bari la ub bopp ba nag ñu ne bokk na ci njëg yi ak vérité des prix gi mu war a doxalee, maanaam teggi ko yenn ci subvention, wàllu lempo yi, déguerpissement yi di yëkkatee gi, loolu lépp du yomb ci moom. Moom président nag ma nga ca New York ca États-Unis. Le Soleil ne Assemblée générale Nations Unies foofee solol na fa mbubbu avocat dëgg Afrique ci xeex beeg wàllu terrorisme ak nañ ca war a taxawee ngir saxal jàmm ci Afrique. Wax na it ci diggante bi muy Israël, Palestine ak yëgoog jàmm Gi ci war. Yéenekaay bi di Financial Times rafetlu bu baax jéego di effort yu président Macky Sall. Ñu jeexale football gi ak équipe nationale bu Sénégal. Record ne Aliou Cissé, ngir ñu xam 23 joueurs ya muy demal ci match xarito Brésil Sénégal, faaw ñu xaar ba 30 fan ci weeru septembre bi. Booba ci lay janoog taskatu xibaar yi.
Pour plus d'informations.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.